Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki réew mi ak waa bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu tawfiq. Dellu si waat nañ ak yéen ci beneen numéro bi ñuy amal ci chaîne bi di UM Télé. Di ci profité di nuyu waa télé bi, caméraman yeeg directeur chaîne beeg ñiy coordonné émission yeeg ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan aussi tamit di partager. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Seen mbokk Oustaz Ibrahim Gueye moo nekk ci waxukaay bi. Mbokk yi, ci seen rubrique gu tey bi dañu ciy bëgg a ñëw waxtaan ak yéen loo xam ne actualité la jamono ji ci réew mi, muy li ñuy tuddee wàllum njabar, njabaruk armeel. Tey waxtaan bi dafay jëm ci ay faits réels yoo xam ne dama leen koy nettali, mu jëm ci wàllum njabaruk armeel. Damay faral nag saa yu may wax ci njabarkat yi, léeg-léeg sama kanam day soppiku, may changer, sama xol mën a jóg. Loolu nag dara waralu ko lu dul mer goo xam ne mere naa leen ko, dara waralu ko lu dul xam gi ma xam ñoom seenuk mbonte, dara waralu ko lu dul maanaam yàq gi nga xam ne ñoom dañ koy yàq ci li feeñ ak ci li nëbb. Mbokk jullit ñi, ñun sunu liggéey mooy jaamaarloo ak njabarkat yi, xeex ak ñoom, waaye également jaamaarloo ak seytaane yi, xeex ak ñoom. Loolu mooy suñu liggéey. Képp ku am jafe-jafe njabar, ñu taxaw jéem suñu kemtulaay kàttan daal di lay génnee ci loolu. Jamono yii nag yéen a ngi dégg lu bare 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 problème yi xew ak néew yi. Fan yee paase fële ca Touba, benn góor gu Yàlla baaxal moo génn àdduna, dund na ci ay at lu jege 80 ans jàpp 90 ans. Bi mu génnee àdduna, ñu yóbbu ko ca morgue ya. Ay mbokkam bi ñu ñëwaatee di ko waajal, danoo fekk ñu dagg ab sikkimam, daggaale ay baaraami loxoom yóbbu. Néew bu génn àdduna, maanaam doomu aadama bu génn àdduna nekkub néew, ñu dugal ko ci morgo. Xam ngeen ne kooku kenn soxlawul ko, kenn soxlaalu ko dara lu dul waajal ko rek dem suuli ko. Waaye ñi ko doon sang bi ñu ñëwee, danoo fekk sikkim ba ñu ne ko koppit yóbbu. Bu nee sikkim ba mooy karawu sikkim nga, ñu ne ko koppit xuuf ko yóbbu. Baaraami loxo ya ñu daal di koy dagg, këtt ko këtt baaraami loxo ya yóbbu. Fan yi paase dégg ngeen lu yàggul fii ci Mbuur rek, koo xam ne fekk nañ ko ci armeel yi, mu sulli woon ab néew xale bu góor, dagg loxo ba yóbbu, daal di taal li nga xam ne mooy cadavre ba, maanaam taal li nga xam ne mooy jëmm nit ka. Yooyee yëpp ak yeneen yi nga xam ne nit ñi xamuñu ko, mu ngi am ci biir bàmmeel yi, di am ci biir ak mu ngi am ci néew yi. Loolu nag li ko waral mooy njabaruk armeel ak njabaruk néew. Kooku daa mën a jàpp ni muy jàppe moo yéeme. Dama koy faral di wax lu bari. Njabar gi gën a danger njabarkat yi di ko def bokk na ci njabaruk armeel ak njabaruk bàmmeel. Dama leen di nettali benn histoire boo xam ne histoire bu réel la. Bari na ci situation yu ma koy nettalee, def naa ci sax ab xutba. Te histoire bi yi ma leen di nettalil, na ngeen yëg ne du loo xam ne dama ko dégg rek wala ma liir ko ci téere wala nanga, maanaam histoire réel la. Xam naa ki mu dal, xam naa famille bi ko dund. Soo àndoon ak man, mën naa ànd ak yow ba kër ga lépp xewee, ma ne la ñii la, ñii la, ñii la, ñii la daloon. Histoire bi Sénégal la amee, waaye frontière Mali ak Sénégal la, waaye nag ci biir Sénégal la, maanaam famille bi ay sénégalaise lañ, waaye ca frontière Mali ak Sénégal la nekk. Dafa am benn waay soo xam ne suñu borom da ko baaxal, mu am benn soxna fii Sénégal, tukki jóge Sénégal dem fa nga xam ne mooy Europe, muy France, nekk fa di liggéey ba mu yàgg mu am fa soxna, nekk fa di dund ak soxna soosu.
Ci biir loolu léeg-léeg mu ñëw am Sénégal, léeg-léeg mu dellu France, léeg-léeg mu ñëw Sénégal, léeg-léeg mu dellu France. Ndeke aawam bi mu bàyyi fii, sëy bi waaj a amee France fële neexu ko, bu sañoon sëy ba daal di tas. Waaye xam nga ñiy njabar mbirum couple, bu fekkee ne dañoo bëgg sëy bi tas ci lu gaaw, léeg-léeg ku jigéen ki la ñuy jàpp, waaye du jàpp ko góor gi. Loolu expérience la. Képp kuy njabar cib sëy, surtout bu dee wujj yi la, maanaam jigéen bu jógee di liggéey jëkkëram rek, ñaaree nopp la nopp ngir jëkkër ji gën koo nopp, ngir ba mu gën koo bàyyi xel, ngir mu gën koo jox bopp. Loolu xëy na dinañ ci ñëw bu ñu amee beneen occasion. Waaye ñaaree njabar gi nga xam ne dañ koy def ci ñaare way dencante jublu ci mu tas, njabar gi léeg-léeg ci ku jigéen ki lañ koy jaare, waaye bariwul luñ koy jaare ci ku góor ki, donte góoree fase. Waaye góor mën nañ koo njabar ngir mu fase jabaram, mu yëg-yëg yooyu njabar gi di def ci moom mën na koo muñaale, di ko noppiwaale, di ko souffrir ci xolam luy tollu 10 at te du fase. Waaye bu dee jigéen buñ ko njabaree ba jàpp ko day jëfur, bu jëfëree day tàmbalee ñaan baat mbaa mu roñu daal di ñibbi toog kër baayam te kenn du ko xam lan moo xew. Gis nañ fi ay jigéen ñoo xam ne jëkkër dañoo jékki-jékki rek jóge seen kër jëkkër yi dem ñibbi seen kër yi baay, ba loolu moo tas seenub sëy. Waaye bari na góor luñ koy njabar ngir mu fase jabaram, njabar ga day jàpp de, waaye góor ak ni ko Yàlla bind ci résistance dafay résister, du mën a fase jabar ji parce que du xam ban raison moo valable ngir mu fase jabar ji. Moom day xam ne moom kii moom sentiratu ko, waaye du ko bàyyi. Góor dafa am capacité de résistance boobu. Moo tax ñiy njabar ngir tàqale ñaari way dencante, njabar gi ci ku jigéen ki lañ koy def. Bref, soxna si nekk fii moom bëgg na sëy bi tas, bëgg na jëkkëram fase soxna si nekk France, waaye amul benn occasion bu mu mën a def ngir njabar gi mën a dem ci soxna sële, parce que njabar aussi tamit bu ñu ko defee faw ñu utiliser objet nit ki, wala ñu jël turu yaayam ak turu, wala ñu jël turam ak turu yaayam, wala ñu jox ko mu lekk, wala mu jox ko naan, wala mu jox ko mu sangu, wala yu ni mel. Te loolu moom mënu koo am ci ndaw si, parce que ndaw saa nga France, mosul ñëw sax sa Sénégal, ndax te réew moomu la juddoo. Waaye nag ab sénégalaise la. Yàlla dogal benn tabaski waay si bëgg lu rafet daal di roñ njaboot gam am France, ne leen nan leen dem Sénégal tabaski ji. Ñu daal di ñëw dem seenub dëkk tabaski. Jouru tabaski añ nañ ba noppi, ñëpp a ngi toog nii di waxtaan. Xam nga village yi boo fa demee ñëpp ay génnandoo toog ci pénc mu yaatu ñu añandoo. Léeg-léeg noonu lay demee. Toog fa jigéen ñi toog nele di añ seenub añ, góor ñi toog nele, xale yi, mag ñi, village yi noonu lay demee ci feet yi. Biñ añee nii ba àggal boori tàkkusaani suuf, timis jotagul, ñaareel bi nga xam ne moo jógee France daal di jóg ne daa bëgg a sangu ji. Bi aaw bi déggee soxna si ne ko damaa bëgg a sangu ji rek, fekk ne aaw bi demoon na bu yàgg. Bi mu déggee ne jëkkëram day tabaski ci ànd ak wujjam bi rek, da cee profité seeti njabarkat yi gën a xasaw côté booba, njabarkat yi gën a aay côté booba, ne leen sama wujj day ñëw te damaa bëgg bu mu ñëwee bu mu dellu France lu dul sama jëkkër da koo fase, sëy bi tas mbaa sax mu dee. Carrément loolu lu wax, mbaa mu dee. Li may nettali nii yëpp dinaa leen wax information fan laa ko jëlee su ma paree. Léegi nag ci la njabarkat boobu am lu mu ko jox, ne ko lii da koy sangoo, da ngay fexe mu sangoo ko, bu ko sanguwee sa jëkkër dootul mën a teg bët ci moom, bakkan ba dootul mën a xeeñ lu neex, nopp yi dootul mën a dégg wax ju neex ci soxna si, fexeel rek mu sangoo ko. Daal di koy jox sunguf ne ko tuuti ngay dindi mu sangu ci, tuuti rek ngay dindi def ci ndox mi, mu daal di koy sangu. Jëkkër ji aaw bi amoon problème nan lay def ba soxna si sangoo lii. Waaye jour boobu, jour tabaski ca ngoon, bi mu déggee soxna si ne damaa bëgg a sangu ji rek, mu ne bërët njëkkanteeg moom siwo bi, ne ko tey kay maa lay rootal nga sangu, yow gan nga, maa lay ganale, toogal rek, bul def dara, loo soxla rek sant ma ma defal la, sa yére sax mën naa di la ko fóotal. Ñëpp kontaan, yaakaar ne lu baax la ci jublu, ndax aawo boo xam ne mooy rootal ñaareelam muy sangu moom, ñëpp kontaan, tubaarkalla, nit ñi tàccu, ñu way foofu def seen yëf yëfaan yooyu. Ndekete yoo bëñ weex na waaye deret a ko lal. Moom aaw bi jël siwo bi dem ci ndaali root yóbbu ca duus ba. Ba mu demee ca la dindi mbuus mi xëpp ca lépp nag. Moom xolu bon, xolu mbonte jàpp na ko ba xeeb na sax li ko sëriñ bi wax, li ko njabarkat bi wax muy tuuti ngay comp rek, moom xeeb na ko, waaye mbuus mi yëpp la na ca këpp jaxase ko. Léegi ñaareel bi ñëw dugg ci duus bi, mbokk yi lan moo xew? Bi mu jëlee pot bi di sangu, xam ngeen ne jigéen ñi bu ñuy sangu seen bopp yi la ñuy mujjee raxas, ñoom seen yaram yi la ñuy tàmbalee rek xëpp rek mu wàcc. Ñaareel bi daal di jël ndox mi xëpp yaram bi, tàmbalee wàcc, xëpp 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 ba ndox mi maase ci yaram bi.
Fi mu jëlee saaboog njàmpe tàmbalee xëbal pour sangu rek, yaram bi tàmbalee teg yeneeni der, yaram bi tàmbalee soppaku di xëpp di fuur ba mu yàgg, yaram bi di soppeeku mel ni deru mbët. Am na ci ay quelques vidéos yoo xam ne yor naa ko, peut-être bu ñu amee beneen occasion dina am lu ma leen ci wan. Yaram bi tàmbali di teg deru mbëtt, mel ni deru mbëtt. Xaw ma ndax xam ngeen deru mbëtt, muy xëy na sama cameraman dina leen monter loolu. Deru mbëtt noonu la yaram bi tàmbalee mel, nu doy waar. Loolu tàmbalee muur li nga xam ne mooy yaram wi, tàmbalee di ko muur. Loolu doyul, mbir mi di génne ay picc yu ndaw ndawaan, picc yi di fett mel génne lu mel ni dëtt. Aaw bi ñaareel bi rus a génn ndax yaram bi ni mel, parce que moom jàpp na ne ndox mi la allergie moo tax yaram bi mel nii, parce que France la jógee, jàpp na ne dafa allergie ndox mi. Toog ci douche bi, toog ci douche bi ba waa kër gi inquiété wu. Jëkkëram moo ñëw daal di mujjee dajji buntu douche ba, daal di koy génne. Bi ñu ko génnee gis yaramam ni mel, ñëpp a tiit, kenn mënta wax, nit ñi waaru complètement. Ñu ne cofit yóbbu hôpital, dang dangi ci hôpitaux yi, dem ci dermatologue yi, xaw ma dermatologue lañ koy tudde, xaw ma yóbbu ci dermato yi, ñu ne du ne ñu def ko produit bu ne ñu def ko, mbir mi di gën a garaaw. Moom ñaa aawo bi, bi mu gisee deru ndaw si ni mel, ci la tiit. Mu tiitee mu daal di yuuxu, daal di ne waxuma woon sëriñ bi lii, sant ma woon sëriñ ba lii, daal di ko yuuxu wax loolu. Bi mu waxee loolu, nit ñi xam ne kon lu ay di njàmbat moom mii la, nañ ko jàpp. Ci lañ ko téye, laaj ko, enquête ko, mu ngi jooy ak tiitaange gu metti. Mu ne effectivement damaa bëggoon rek sama jëkkër fase ko, waaye sama lii li ko dal du woon sama yéene. Ñu ne ko loo def, mu nettali lam def. Gaa yi teg ko ci oto yóbbu ko ca sëriñ ba nga xam ne moo ko defal liggéey bi. Sëriñ bi nag nekkul biir Sénégal, waaye si sëriñ yi nekk ci village Mali yi la, ci côté boobu. Su ma tuddoon turu dëkk bi rek am ñu ko xam, ndax ndox ngay jéggi fu sore la ci Sénégal. Man mi dem naa ba foofa, ndox ngay jéggi rek daal di egg ci dëkk boobu. Dégg nga loolu, dëkk booba bañ ko yóbbee foofa sa sëriñ boobu, sëriñ bi daal di avouer ne carrément man maa ko def, parce que loolu la ma sant, man loolu mooy sama liggéey. Waaye waxuma ko woon mu jël mbuus mi yëpp sotti ko ci, tuuti laa ko waxoon mu def ko ci, moom moo jël mbuus mi yëpp daal di ko ci sotti. Gaa yi na ko léegi luy solution ngir ndaw si yaram bi dellu ni meloon? Mu ne leen ngeen jël doomam bu góor, ngeen dagg dara ci cëram, immaa ngeen dagg baaraamam, mbaa ngeen dagg noppam, mbaa ngeen dagg baaraamu tànk bi, dëkk deret ji ci pot mbaa ci palaat. Su ngeen paree ngeen sotti ko yaayam. Su ngeen defee loolu, mu daal di ci teg ay sarax ne après ngeen def sarax tel sarax tel, yaram bi dina normal, yaram bi dina bàyyi loola. Biñ defee loolu, mbokk yi ñii d'accord, ñii bañ, ñii nangu, ñii bañ. Nijaay yi ndaw si ñëw révolté wu, coow li bari lool. Ñu ne loolu du ko, duñ ko def, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Ci lañu jël ndaw si di wëndeeloog moom ci tund woowu ak njabarkat yi nekk foofu. Waaye bariwul njabar lu muy dindi njabar, loolu bariwul. Loolu tamit beneen point la bu am solo. Bariwul njabar lu muy dindi njabar. Njabar bu la dalee mënoo dimbali ko beneen njabar pour mu deñ. Inna Allaha la yuslihu amala mufsidin, loolu la Yàlla wax. Da nga loolu, ñoom wëndeelu nañ ci tund woowu ba sonn, mënuñoo am vraiment njabarkat boo xam ne mu ngi mën na faj ndaw si. Ñu ngi continuer nag di faju, di dem ci hôpitaux yi, di dem ci njabarkat yi, lu nekk ñu ngi koy def. Mais feebar bi nga xam ne moo dal ndaw si xaaru leen, feebar bi mu ngi yokk de jour à jour, bés par bés mu ngi yokk, ba situation bi egg ba tàmbali di xeeñ, di xasaw. Ndaw si boo ko jegee xet gu naqari gu doy waar, comme góom bu nëb wala comme mbaam bu faatu, mbaam mu dee ba nëb di saxe, ni muy xeeñe, xet googu la ndaw si tàmbalee di xeeñ. Jege ko, jege ko ma mënatu la ne, bokk ak moom benn néeg mënatu la ne, bokk ak moom lekk mënatu la ne. Ci la ko waa kër googu daal di quarantaine. Ci village yi dafa am ay néegi pucc, ay néeg yu wër waraan, ci benn néeg lañ ko dugal, quarantaine ko foofu. Lekkam dañ ko koy puusal comme ab xaj, kenn du ko jege, kenn du ko def dara. Yére yi muy sol, bu ku koy fóot da ngay takk masque, sol ay gants yu ni mel, parce que tel mbir mi nag déranger ko. Mu tàmbalee di demandé wu nan ko rey, parce que dafa bëggoon a xaru, amul occasion mu xaru woo. Mu tàmbalee di demandé wu, di ko da koy yuuxu ci digg kër gi, ñëpp di dégg: rey leen ma ma dee, moo ma gënal sama situation yi nga xam ne maa ngi koy dund. Bon, situation yi garaaw ci moom, mu dem ba jaaxle ba bëgg ñu rey ko. Famille bi tas, parce que kële moom jàpp nañ ko yóbbu ko ca ndungu siin, daal di ko fay denc. Li ci gën a yéeme mooy jëkkër ji dem na ba situation bi jaaxal ko, bopp bi ubbu na ba mu commencé di am dépression, commencé di am li nga xam ne mooy fuite de mémoire. Yàlla dogal nag suñu borom boole leen ak benn ku ñu tuddee benn raaqi, koo xam ne fajkatu Alxuraan la. Su ma nee fajkatu Alxuraan mooy kuy def ruqiya. Dem leen Google ngeen tapé la ruqiya, di ngeen gis ruqiya capacité bu mu am ci annuler li nga xam ne mooy ay njabar ak n'importe quel njabar bu mu mën a doon.
Ci la leen Yàlla booleeg benn waay, waaye si jóge Ndakaaru daal di dem ba foofa, 10 fan la fa def, 10 fan, te yóbbu jëfandikoowul lu dul suratul Baqara ak suratul Ali Imran ci kàttanu Yàlla ba mu saafara ndaw soosu bi iznillah. Ndaw soosu daal di am jàmm ci coobare sunu borom tabaaraka wa taala, meeb ay bagaasam ak fameem daal di dellu France. Ba jamono jii may wax ak yéen mu ngi France di dund ci jàmm. Moom ndaw si la nga xam ne moo defoon loola, moom la information yi ma mujjee am mooy yoon da koo jàpp, waaye amatuma ci yeneen information. Lii lépp ci tënk lan moo ko indi? Njabar moo ko def. Xoolal njabar li mu def, tas na fin boobu fi mu ne, fin boobu noonu c'est fini, tas na. Benn ñaareel ba mooy jëkkër ji nga xam ne moo leen yilifoon ñoom ñaar ñëpp, bopp ba tourné na. Ay mbokkam a ngi woon di yéeg di wam, di yéeg di wàcc, di dem ay raffinerie rek dalal xel ak di ko faj, waaye moom information yi ma mujjee am mooy bopp bi tourné wu na. Ndaw su nga xam ne moom la loolu daloon, moom ba muy dee dootul ñëw Sénégal, ba muy dee dootul ñëw Afrique, moom c'est fini moom. Te lii lépp nag lan moo ko waral? Njabar. Kon njabarkat yi dañuy yàq mais duñ baaxal, loolu la Yàlla wax. Dañuy yàq, bu doon sax ñoom li ñuy yàq dañ koy defar sax mu mën a wax, mais dañuy yàq duñ baaxal. Kon njabarkat yi bon nañ, waaye ñiy dem ci njabarkat yi tamit duñ ay nit ñu baax. Kon lii ci tënk rek, li des ci ay commentaire dama leen koy bàyyee. Lii njabarkat yaa ngi koy def ci réew mi. Lii lenn la ci li ñuy def, dinaa leen nettali yeneen ak yeneen ak yeneen. Jubluwaay bi nag mooy ñun ñëpp ñu ànd mànkoo, xam ne njabarkat yi baaxuñu ci kër, baaxuñu ci àll. Yal na Yàlla wàcce seen kaw mer. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.